Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, daal leen ak jàmm ci xibaaru météo bi. Li ci gën a fës nag doon ay taw yoo xam ni dana wéyandi ci boori bëj saalum réew mi, waaye itam diggu réew mi jëm nag ba boori sow, maanaam Petite Côte bi, Ndakaaru jëm boori Ndar ci guddi gi. Waaye diggu bëccëg gi nag dana tàng, dana tàng lool ci biir dëkk bi, rawatina ci diggante bëj gànnaar jàpp boori penku. Ci suñu animation satellite dañuy gis dana bëri niir, niir yoo xam ne nag dana wàlli yan jóge Mali ak boori Guinée, dugg nag ci boori bëj saalum, diggu réew mi jëm ba boori sow. Ba tax na sax ci guddi tey gile, suñu nataalu guddi tey gile, ñu ngi séntu ay taw, taw yoo xam nag dana ànd ak dënnu ci diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Tuuti taw nag yoo xam ne ñu ngi ko séntu ca boori Kédougou, waaye taw yooyee dana gën a bëri ànd ak dënnu tamit, comme ni ñu ko seetloo ci Casamance, diggante Fatick, Kaolack ak boori Kaffrine. Ay taw yu néew ca bëj gànnaar réew mi, rawatina boori Ndar jàpp Louga, Linguère, waaye tamit ca Ndakaaru, Thiès ak boori Mbour. Température yi boo leen xoolee mbokk yi, dana gën a dalee ca boori Casamance, 20 degré ak 4 ca diggante Ziguinchor, Kolda jàpp boori Kédougou. Dana kawe lool nag ci yenn goxu bëj gànnaar réew mi ak ca Ndakaaru, 27 degré jëm ba 29 degré ca boori Ndakaaru, waaye tamit gox yi bëj gànnaar yi, Ndar, Louga jàpp Linguère, Podor ak boori Matam. Ëllëg mbokk yi, ci gaaw bi asamaan si dana dal ci yenn gox yi, rawatina ci boori bëj gànnaar ak penku. Foofee sax foofu la température yi di gën a kawe, tàngaay bi foofu lay gën a tare, 37 degré ba 8 diggante Podor, Linguère, Matam, Bakel, waaye tamit ca Louga. Boori bëj saalum foofee taw bi dana wéyandi diggu bëccëg gi jàpp guddi gi ci gaaw. Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu. Ay taw yu néew la ñuy sentu nag ca boori Kédougou, waaye tamit ci diggu réew mi, boori Fatick, Kaolack ak boori Kaffrine jàpp boori Petite Côte muy Mbour, Ndakaaru jàpp boori Thiès. Température yi nag dana dal ci boori bëj Saalum, 30 degré ak 4 ca Kédougou muy température bi gën a néew, 35 degré ba 6 diggante bëj Saalum, diggu réew mi jàpp boori sow. Comme ni ñu ko waxee sànq rek, température yi ñu nga gën a kawee ca boori bëj gànnaar, 37 degré ba 9 la ñuy séntu ci gox yooyu la ci gaaw gi. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi, jox leen dig daje ba altine ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.